Jërëjëf mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, kii mooy le marabout diplomate. Jëmm la joo xamante ni dafa am lu Yàlla def ci moom. Gis ngeen Ousmane Sonko, barrière ñu tegoon këram dindi nañ ko. Kon bonne nouvelle mi ngi bëgg a ñëw. Président Macky Sall ndax day dellu gannaaw ca lam waxoon? Mbokk yi, danañ ci laaj sëriñ bi. Kilifa la goo xamante ni am na relation ak kilifa yu bëri ci monde bi. Mais mbokk yi, jëmm ji borom xam-xam la. Mel moom moo lay jox ñaan def ci cachet ne la cachet bi boo ko ci gisul du samay ñaan. Mbokk yi, jëmm ju yéeme mi ngi nii. Gis ngeen diplôme yi nekk ci wetam. Danañ ci waxtaan ndax yeneen i réew ñoo ko jox. Mbokk yi, jëmm ju doy waar mi ngi nii, waaye jëmm ju mystique mi ngi nii. Seydina Alioune surtout góor kaa la, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan. Mbokk yi, ñu bàyyi leen nag borom gis-gis mu nuyoog askan wi.
Rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alxalqillah alxaa'il: wa atiu Allaha wa rasulahu wala tanaaza'u fa tafshalu wa tazhaba riixakum wasbiru inna Allaha maa alsabirin. Wa qaala aydan: axasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun. Wa laqad fatanna alladina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladina sadaqu wala ya'lamanna alkaazibin. Alaaj dégg, maa ngi lay nuyu. Sëñ Medoune, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaare, di ñaan Yàlla réew mii di Sénégal, borom bi subhaanahu wa taala def fi jàmm, dimbale ñu, aar ñu, suturaal ñu. Xalifa diine yi nga xam ne ñoo yor kaaraange réew mi, Yàlla na Yàlla defal leen tawféex, suturaal leen bañ méngoo seen mboolem mission bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu woyal waxtaan wi.
Seydina Alioune borom gis-gis, tey am na Sénégal yu ne faw nag ñu toog waxtaan, waxtaanee leen Sénégal. Ousmane Sonko, ñu ne nañu ko setal, na président génn def discours ne Sonko day bokk ba pare, 2 ans ferme yi ñu teg ci ndoddam ñu teggi ko ba mu dañ. Mais balaa boobu, tey dama bëgg ñu ñëw ci domaine seet yi. Boo nee seet, mag ña listixaar lañ daan def, waaye ci biir listixaara amaan na beneen boo xamante ni bokkut ak listixaara. Tey nga ne ma dinaa la ko leeral. Ñu bëri ñi ngi def lu listixaar te xamuñ ne li ñuy def lu tuddul listixaar. Tey bëggoon naa ñu waxtaanee xeeti njariñ yi nga xamante ni mi ngi ci seet ak listixaar.
Alaay dégg, pour te dire vrai, man saa bu ma toogee, lii sama mission mooy wax ci xam-xam. Ndax boo gisee aay bi nga xam ne moom laa ubbee, Yàlla dafa wax ne nañ topp Yàlla, topp yonent bi, ñu bàyyi xiiroo ak ŋaayoo, ndax loolu dafay indi échec. Te mag ñi dañ daan ñaan ñaan goo xam ne ñaan gu am solo la. Yàlla nañu Yàlla may mujj gu rafet. Lii may wax ne am na ci ñaankatu Yàlla, am na ci tamit ci politicien. Boo xoolee réew mi nu mu tëddee nii. Waaye ci wàllu seet, seet dafa nekk mbir moo xam ne dafa sensible ci ñaan Yàlla. Léegi nag li xew ci réew mi, nit ñi presque ñaan lootuñ. Ndax boo xoolee tey, ku génn ci émission génn, danañ la réclamer junney sëriñ. Mais man dafa am domaine boo xam ne bëgguma di ci xuus, ndax sama bopp rek. Li nga xam ne man moom laa tarbiyu muy xam-xam, jàng ko, maîtriser ko, li ma ci man muy sama rôle mooy di ci dimbalanteeg doomu aadama yi ci anam bu sell, anam bu rafet. Mbir nag léegi ci Sénégal, ci sëriñ, wax lu convaincre doomu aadama ba mu jubli si la, mais ndax li nga ko wax ndax moo ngi fi, c'est ça le problème. Wàllu seet nag, li nga xam ne man moom laay seetee, ci nga xam ne bés bu ne mën naa ci jël plus de 15 jàpp 20, mooy empreinte digitale. Waxoon naa la fi, c'est l'empreinte digitale est devenue aujourd'hui une preuve scientifique incontournable dans la résolution des affaires. Empreinte bi, képp koo xam ne yónnee nga ma ko ak sa date de naissance, sa turu yaay ak sa turu papa, sa tey, sa ëllëg, li passé, sa ëllëg ndax dina baax, lan mooy sa gàllankoor ak say sarax, lépp da nga koy xam. Waaye tey dafa am domaine boo xam ne dama cee bëgg a laaye biir mbokku sëriñ ci. Tey buñ ne istixaara, Alaaji dégg, mën nga ko defal sa bopp ci kaw nga xam kéefee istixaar bi ak ñaan gang ci ñaan. Istixaara, Yàlla dafa am loo xam ne daf koo maye ñëpp bokk, am loo xam ne c'est uniquement da koy xusuusiya la, maanaam jagleel la ci doomu aadama. Istixaar ñëpp mën nañ koo defal sam bopp, seen bopp, mais dafa am loo xam ne sëriñ ci dañ koo masta wax, muy istiqbaar.
Istixbaar mooy lan?
Istixbaar moom lay nit ki di uutlu ci keneen. Tey istixaar mën naa koo defal sam bopp, Medoune mën na koo defal boppam, ku ne mën. Waaye istixbaar mooy mbir moo xam ne yaa koy sàkku ci doomu aadama bi. Loolu nag pour nga def ko, sëriñ ci yëpp la ñuy wax yëpp, gisuma composition yooyu nekk ci ñoom. Li njëkk mooy doomu aadama bi dafa war a am li ñuy tuddee kashfu. Kashfu baat bu riche la. Doomu aadama bu am kashfu rek, sa àdduna lépp, lépp lu dit mën a xam, mën nga koo xam. Kashfu nag, booy xool baat bi ñëw na ci Alquran 15 yoon. Mën nañ cee cité benn, mooy laysa laha min dunillahi kashifa. Ñaareelu mbir ba mooy foog nga am gént.
Gént maxaama la, te doomu aadama képp koo xam ne yaa ngi toog ci live di tapoter live ba 6 heures du matin, nga ne da nga joxe résultat ci wàllu istixbaar, waxoo lu am.
Kon ñi nga gis ñuy live nii dañuy fo, waaye defuñu istixbaar.
Alaaji dégg, ba ilaa yawmi diini kenn du ma gis ma def live naan damay seet. Loolu man waxuma ne bon na, ndax loo gis rek am na lu baax, am na lu bon. Ñaareelu mbir ga, pour nga def istixbaar foog nga am gént, te gént balaa nga koy am foog ngay nelaw. Ñaareelu mbir ba mooy foog nga am tamit lu ñuy tuddee kashful manaam. Dafa am doomu aadama yoo xam ne lépp luñ gént bu ñu xëyee ci loolu la ñuy teg seen bët. Te gént goog noonu doomu aadama da ko war a xam lan mooy gént. Gént bu ñuy xool tey ñetti xaaj la. Bi ci njëkk mooy ruya as-sadiq. Yàlla dëggal na yonent bi ne laqad sadaqa allahu rasulahu ruya bil haq la tadxulanna al masjid al harama insha allahu aminin. Ñaareelu mbir ba mooy lu ñuy wax adghashul a'lam. Am na doomu aadama yoo xam ne tey ci àdduna bi li ñuy gént mooy ay cheytaan, ay jinne, ay rab, nag ak may dàqee golo yooyu. Yooyu nag kii sëriñ bi war naa xam kii lan la koy war a wax nga bu tëddee bu gis yooyu. Bi ci mujj bi nag mooy xadiisu nafs, mooy liñ mujj a waxtaanee, film buñ mujjee waxtaanee wala buñ mujjee gis rek, da ngay xool nit ki bu tëddee loolu lay gis. Moo tax boroom xam-xam dañuy wax nañuy waxtaanee yonent yi, ndax buñ tëddee mën di gis yonent yi jahratan. Te yonent bi nee na képp koo xam ne gis nga ma ci nelaw, sa yaram xaraam na safara. Te gént yonent yi yonent yi dañ koo amoon, mais seen gént da doon tudd lu ñuy tuddee waxyu, communication boo xam da doon jugee ci borom bi subhanahu wa taala direct. Am na ay alquran bu ma doon xool léegi, Yàlla ngi wax ne falamma ballaga ma aw shahya qaala ya bunayya anni ara fi manaam anni asba'uka. Yow sama doom, gént naa sama nelaw di la rendi. Loolu communication boo xam ne borom bi subhanahu wa taala moo koy wax direct ak yonent mi. Waaye loolu nag li ci Yàlla may walu Yàlla yi ak saalihiin ak ñu ragal Yàlla, loolu la ñuy tuddee juz'un min an-nubuwa. Bu dee pourcentage la, 46% la ci walu Yàlla yi am ak ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Alaa jéggi istixaar ku ne mën nga koo defal, waaye istiqbaar lay client bi ñëw di sàkku ci sëriñ bi.
Kon ñu xuus ci istixbaar.
Waaw, loolu li ma la ci leeral mooy loolu: amal gént, amal kashfu, ragalal Yàlla, am rapport ak sa borom bi subhanahu wa taala. Lépp dafa nangu ci, dafa tënku ci ragal Yàlla, ndax Yàlla daf ne wa taqullaha wa yuallimukumullahu, ragal leen Yàlla, maanaam ragal leen ma, ma xamal leen. Moo tax sëriñ si fokk ñu am yar di wax ci respect, ndax réew mi dañ ko bokk ak ay kilifa yoo xam ne ñoo ngi toog te seen site bi ku nekk koy seetaan. Ñu wéyal waxtaan bi.
Tey ndax istixbaar dana génne ay sarax?
Alaaji dégg, istixbaar képp koo xam ne duggal nga ko ci anam bu set, lépp loo xam ne saraxam la ak gàllankoor da nga koy xam. Te sarax, Yàlla moo njëkk a wax ñan lañ, ñan ñoo yelloo sarax. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daaw doon di jël sarax. Moo tax ab sëriñ sooy wax ak nit ba mu war a jox sarax bi, bu dekkee moom xam na nan lañ ko joxee wala maîtriser na ko nam ko war a joxee, bàyyi ko ko mu joxal ko. Man du ma jël sarax, ndax man sama wax yëpp dafa tënku ci Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Du ma jël sarax. Képp koo xam ne wax naa la sa sarax, soo ko mënee def ko. Waaw was.
Tey ñu waxtaanee lenn loo xamante ni bokk na ci li ngay liggéey. Ñu bëri boo nee Seydina Ali borom gis-gis, ñu ne dafa ñeme xalwa te li muy dugg xalwa bëri na. Sëñ bi, tey bëggoon naa nga ñëwal ñu ci njariñ yi xalwa am ba tax saa su nekk ngay faral di ko dugg lu bëri.
Alaaji dégg, cosaanu xalwa am na ñoo xam ne dañ koy dugg 40 fan, waaye man manumaa yor liggéey yu bari ba pare def loolu. Moo tax képp koo xam ne bëgg nga maa not, dugloo ma xalwa 40 fan, comme bu aay bi ñëw rek: wa waadna Muusa arbai salaasina laylatan wa atmamna bi asrin fa tamma miqaat rabbi 40 laylan. Loolu man du ma koy faral lu bëri di ko dugg, ndax dafa métti te da ngay bàyyi aajo jaami. Waaye cëslaay mooy xalwa 3 fan, danaa faral lu ëpp di ko def, ndax boobu yenent Yàlla Zakariya u yenentu la woon, dem na ba béjjaaw, doom të ko. Moo tax laay ba ñëw ne: xaala rabbi inni wahana al azmu minni wastaala arrahshu shayban walam akun bi duaika rabbi shaqiya. Yow Yàlla, dem naa ba béjjaaw te doom moo ma të. Yàlla ne ko: yaa Zakariya inna nubashiruka bi gulaamin ismuhu Yaxya. Yow Zakariya u, bégalee nañ la maanaam doom ju tudd ya. Mu ne ko ci ban anam? Mu ne ko: xaala rabbi jaal lii aaya, xaala ayatuka allaa tukallima annaasa salaasa layaalin sawiyan. Foofu mooy cëslaayu maanaam cosaanu xalwa 3 fan. Loolu lu ma maîtriser la, lu ma xam la. Te am na nit ñoo xam ne takk ak sangu manta baaxal seen mbir, foog nga téye leen course.
Fokk nga teeleen ko, boo leen teeloo kurus, kenn du dugg xalwa 3 fan. Ala kulli xaalin, lépp loo xam ne nit ki moom la ci namoon, nga jaar ko fa nga ko war a jaaree, xalwa bi li mu bëgg nga def ko, lam bañ nga def ko, ala kulli xaal kooku soxlaam dafay faju bu soobee Yàlla.
Seydina Alioune, surtout góor Kaala, mbokk yi, tey yaakaar naa borom xam-xam bu màgg la ñu fekk siwaat fii ci résidence am di seq moom waxtaan lu yaatu. Bokk na ci gàlla ji ñu gis ne ñi ko fiy jël si bëri na, muy cangatu raw sak maas. Cangat googu tey bëggoon naa nga xuus ci, parce que dégg naa ay njariñ yi ci nekk, fu ko waaye takk rek weesu na foofu. Cangatu raw sa maas.
Médoune, zumal ma këll bi nii. Français dañuy wax la réussite se trouve au bout de l'effort. Bépp sëriñ bu la wax kaay jël lii sangu ko am xaalis immédiatement te defoo benn effort, loolu mënta ne. Nit ki booy cangatu dafa war a fekk nga ne ci dara. Ndaw ñi, man boo gisee tey manaan maay mara de la jeunesse, mooy nit innal xarakatul baraka. Nit foog nga def yitte doog a jëriñu. Cangat gii nag ci fatihatul kitab lañ koy liggéey. Baada kulli aaya dañuy def 99 wa jaaltu lahu maalan mamduudan. Dafay ànd ak ay mbir yoo xam ne doonut luñ mën a tudd, mais mbindeef mu ko Yàlla sàkk nga am ko, sangoo ko maanaam 11 yowm, maanaam 11 fan. Lépp loo xam ne luy alal la, su fekkee ngay def yitte da nga ko jot. Waaye nag dafa nekk ne émission mënoo wax lépp, da ngay junj rek. Li anna al isaaratu takfi li man aqal, junj doy na borom xel la arab yi wax. Mais Médoune, gis nga ko, melokaanam a ngi nii. Lii cosaan la. Fa mu jugee nag, ala kulli xaal doonut lu may wax ci émission, mais macha Allah, ku ko am jëfandikoo li nga bëgg ci alal ak ci wërsëg. Ndax dafa am ñoo xam ne seen wërsëg danay faral di disponible waaye du accessible. Da ngay gis ne tey yow da ngay xam ne man mii am naa wërsëg, mais lan moo war a gaar sama wërsëg? Damay góorgóorlu, damay def yitte te aw ma wërsëg. Lan moo war a lool? Asamaan si dafay xiin, ñëpp fat seen bagage yi, mu tëb rek tawatul. Loolu gàllankoor la. Te ala kulli xaal, képp koo xam ne bëgg ngaa xam loolu ak la koy fànk, boo ñëwee ci ñun ñu dimbale la ci bu soobee Yàlla.
Ñu waxtaanee voyage, waaye waxtaanee ñi nekk bitim réew tamit bëgg këyit, këyit jafe leen. Dégg naa xeeti tukki yi ak xeeti këyit, Yàlla am na lum la ci may parce que voyage nga.
Alaaj dégg, soo gisee tey ma mën a wax ci tukki, mooy sama baay, waajur wu góor, borom bi subhaanahu wa taala da koo mayoon mu nekk borom wërsëg. Ñim nekkaloon xam nañ ko. Muy borom xam-xam, maîtriser alquran. Man bu ñu doon dond alquran laay dond man. Waaye damaa xam été, xam voyage. Boo demee sama frère yi bëri ñu ngi Île Malta, mooy ci fële ci Espagne, Bilbao, fépp laa xam. Mais ala kulli xaalin, sëriñ ci léegi da ngay gis sa koo xam ne day liggéey ak benn moodu moodu, mais doo bëgg sax mu ñëw Sénégal ndax jëf ju bon. Nit ñi nañ yërëm nit ñi, nañ yërëm nit ñi. Mais nag li ci sëriñ ci boole nii, dafa am nit ñu erreur wan, am ñu ñoo xam ne waruñoo def erreur. Man du ma jooy jooylu, du ma wax nangam. Képp koo xam ne bëgg nga sa aajo faju, boo ma setsee li wajhillah, ñu teg lépp ci Yàlla, sa aajo dana faju ci lu nekkul ay arnaque ak yii xew ci léegi. Ndax bu amee image boo xam ne yaa ngi koy ña ngi la koy xoolee, dafa am yoo xam ne fa tabaarakallah waroo cee dugg. Mais képp koo xam ne borom bi namm na nga bëgg këyit, bu soobee Yàlla boo ñu setsee, ndax dafa am nit ñoo xam ne seen wërsëg, seen biddiw saabit la, am ñoo xam ne mutajassit la, am ñoo xam ne munxalib, am na ñoo xam ne buñ toogee ci réew mi dañuy am, am na ñoo xam ne nag buñ tukkee foog ñu am ndëgër laay way toogaay bu baax doog a am. Am na ñoo xam ne nag seen wërsëg dafa nekk ci va et vient léegi. Waaye sëriñ bi nga xam ne moo war a ñaanal kooku foog mu xam xam-xamu asamaan, ndax Yàlla dafa wax ne wa fi samaai rizqukum wa ma tuadun. Képp koo xam ne seetlu nga, seet si nga ñu ci wàllu tukki ak kayit, fa tabaarakallahu borom bi dina la ko jox bu soobee Yàlla ki yonent bi.
Góor ñi ñi ngi takk jabar, mais ñu bëri wératuñ. Nga ne ma liggéey naa ci garab goo xamante ni ay gàncax laa ko composé, waaye ak ay alxuraan, muy huwa mise à jour, nekk secret boo xamante ni nga ne ma ku ko jëfandikoo naan ko, boo sëyeeg sa soxna, li nga soxla ci moom lu ko raw sax dana ko am ci sa jëmm ji. Garab gi bëgg naa ñëw ci, muy garabu néew kàttan.
Alaaj dégg, gis nga garab gii fi la kàttan yam. Garab gii mooy mise à jour. Ni nga ko déggee noonu lay liggéey ci yaramu doomu aadama. Ku am jabet daf koy naan. Kuñ opéré léegi mu am opération, dama koy jox léegi mu naan ko. Garab gi amut lenn lu ko tax jóg lu du sëy. Lii boo ko naanee da ngay sëye sëy ba doyal. Amut lu ko mën nag ci garab. Te ay bio naturel la composé. Te nekkul nag, xam nga lan mooy problème bi? Nit ñi dañoo bëgg naan léegi sëy léegi, naan léegi sëy léegi, dee léegi. Mais lii dafa am traitement naturel. Chaque 10 jours benn pot la.
Les 30 jours mooy jàpp mois bi. Boo ko xasee ba jël, bu la neexee takk jabar ju am 19 ans. Saa booy séq ak moom, kër gi yëpp day yëngatu. Bu soobee Yàlla. Lii mise à jour la. Amut nag mbindeef mu Yàlla sàkk fii ci Sénégal ku mas a jaay mise à jour. Lii dama koo gëstu, dama koo xam te dama cee investir ay millions. Te képp koo xam ne jox naa la ko, ñeme naa toog sa salle, soo paree jox ma résultat yi.
Sëñ bi, ñu waxtaanee mbubb mi. Mbubb mi tamit gis naa ne mbubb mu mystique la. Boobu léegi maa ngi koy xool. Sëñ bi, tey yére bi jël ko nga leeral askan wi, parce que yii xeetu xam-xam jot na tamit ñu koy wane.
Alaaj dégg, gis nga kaaraange fii la yem. Kaaraange dëgg fii la yem. Te réew mi fu mu toll nii, foog nit ñi daw uti kaaraanga. Ndax Sénégal léegi, boo bëree ñu bëre, soo bëreewul ñu bëree daan sa kaw. Moo tax kaaraange dafa ëpp solo lépp. Nit ki balaa nga koy defal li nga xam ne mooy ubbeekaay ngir mu am alal, fexeel nga not ko ci kaaraange ba nga xam ne mbooleem mbiram nit mënu koo yàq. Te ci biir kaaraange am na ñu bëri tey manifestation bi da ngay gis ne seen place dañ leen di sute. Duñ leen taal. Yu bëree bëree bëri nga foog lu war a lool. Dafa am ay secret yoo xam ne bés boo ko defee ci place, nañ manifesté wu, nañ toj Auchan yi, nañ toj lépp, mais sa place dañ koy romb. Te ala kulli xaal, ku ñu ci seete, ku ñu ci seet si, li ñu Yàlla dénk dañ la ko baaxee bu soobee Yàlla yonent bi.
Seydina Alioune, borom gis-gis, diggante góor ak jigéen, fexe ba ku jigéen ki bëgg ku góor ki bañ koo war, wala ku góor ki bëgg ku jigéen ki bañ koo war. Tey nopp gu wér laa bëgg ñu waxtaanee ko, nopp goo xamante ni maam assurance la.
Alaaj dégg Medoune, damaa bëgg nga zoomal ma xaatim yi ma teg fii. Nopp dama cee wax waxati ci te dama ci insister. Fii ci Sénégal laa wax, fii nga xam ne mooy Sénégal. Fii ci Sénégal maa fi dàq nopp. Nopp bi may def dafa wér, dama koo jàng te dafa composé wu ay alquran. Waaye boo ñëwee ci wàllu kànnaar bi lafay lii dafay dox ci wàllu rawxaan. Mosoo gis tey sëriñ toog ne dama am ay malaaka. Malaaka ñoo tee gouvernement Yàlla bi. Mais góor ñi nañ yërëm jigéen ñi, jigéen ñi nañ déggal góor ñi. Da ngay gis koo xam ne dafay investir ci jigéen ay millions, ñu xëy mu war ko. Góor tamit day def ci jigéen lu ne, jigéen bi war ko. Mais ala kulli xaalin, lii dañ koo composé, lii damay takk man ba mu dëgër. Nopp maa ko dàq ci Yàlla bind. Lii nag ay alquran yu ko composé dafa wa alxaytu alayka muhabbatan minni yuhibbunahum ka hubbillahi wallazina amanu ashaddu hubban lillah wa laqad hamma bihi wa hamma biha fa jamacnaahum jam'an salaamun qawlan min rabbir rahim. Lii képp koo xam ne am nga patron laa wax, bëgg ci moom milliard, bu fekkee am na ko, soo ko laajee dala koy jox. Alaaj dégg, réew mi ñu nekk muy Sénégal, maa fi dàq nopp. Li may noobee dafa danger. Waaye fi may tëyee nopp bi mooy yawma yaqumu ruuxu wal malaikatu saffan. Xalwatu ruuxu dama koy def man, jël ruuxu doomu aadama jox ko nit addiya. Lii amut lu ko man ci nopp. Nopp maa ko dàq ci réew mi ak assurance à 100 %. Mais du ma wax 24 heures, c'est à 3 jours, garantie à 100 %.
Mbokk yi, numéro yaa ngi noonu affiché: 77 960 99 99. Tey bu fekkoon ne yaay état, nga gis situation Sénégal fi mu toll, ban taxawaay ngay am ci Sonko?
Alaaj dégg, loolu dama bëgg ñëpp àndu wax ci benn wax bi. Sonko bu duggoon impro, kenn dootul ñaan Yàlla. Damaa dégg barakaat yi fan yee passé, am na sëriñ bi ngeen dalal impro, wax ju am solo la ci wax. Man du ma déglu sëriñ yëpp, ndax nit boo defee introduction, li France introduction, ma xam ne doo borom xam-xam, du ma la seetaan. Mais def ci wax ju am solo. Sëriñ ci naanal Sonko, ñaanaluñ benn Sonko, seen bopp lañ ne. Sonko moo gën a maîtriser aaya alxuraan yi. Sonko borom baatin la. Sonko amut mbindeef, nit ñi déggalatuñ sa seen yaay, Sonko lañ gën a déggal seen waajur yi. Buñ demee ba réew mi toll foofu, nga xam ne kii Yàlla moo ko programmé. Amut mbindeef mu Yàlla sàkk. Da ngaa mës a gis ku dem tribunal ñu jox la verdict te jëlewuñ la? Mës ta am. Ña ngi ko bàyyi këram, moo ngi lekk, moo ngi naan, moo ngi ci jàmmam. Te bés bu ñu fexee ba génnee Sonko këram, képp ku dëkk Dakar da nga daw. Dégg yow da nga dellu Bawol. Kitaabu naa ko ci rabbil arshil azim. Saa buñ jëlee Sonko, àdduna bi tukki. Teguma ko nag ci xam-xam, ndax man du ma toog chaque instant wala saabu information amee wala yooyu, déedéet. Lu waxu laay wax, ndax analyse politique ku ne mën na koo def. Yow mën nga koo def, Medoune mën na koo def, sëñ daara bee toog mën na koo def. Du dara. Information ngay déglu xam, ndax réew mi tey ku naan maa ñaanal Sonko, da ngay wax la neex rek. Information ngay déglu rek ñëw wax. Yooyu bëriwul lu ma ci wax.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Di sant Yàlla rek, di julli ci sang-sang yi Sayyidina Muhammad, di ñaanal askanu Sénégal jàmm, di ñaan Yàlla Sénégal gi ñu nekk, borom bi subhaanahu wa taala wàccee fi yërmande, ndax Yàlla moo yor yërmande. Di ñaanal xalifa généraux yi, di ñaanal imaam yi, di ñaanal suñuy waajur, Yàlla defal leen jàmm ak salaam ak tawféex.
Wa ma ala rasul illa al balaax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Seydina Alioune borom gis-gis, dégg ngeen waxtaan wu yaatu yi mu waxtaan tey. Mu nekk waxtaan woo xamante ni tey leeral na surtout li xew ci situation Sénégal, bokk na ci Ousmane Sonko ak yi ñu teg ci kawam. Mbokk yi, jàmm mooy lépp, jàmm ci la lépp xaj. Donte loi loi la, waaye am na loo xamante ni ginnaaw boo ko laalee réew mi yëngatu, teg ko ci suuf day li gën. Moom joxe na li nga xamante ni moom mooy xalaatam ci kaw bu fekkoon ne moom mooy président, ban doxin lay dox ci li nga xamante ni moom mooy dossier Sonko ak Adji Sarr bi nii. Mbokki, jëmm ji borom xam-xam la te ku Yàlla may la. Gis nga diplôme yooyu nekk ci wetam, ci géeju xam-xam lañu ko joxee, waaye ay kilifa ñoo ko décoré ci réewi naar yi nga xamante ni yaakaar naa ñooñee fa la université yu mag ya nekk. Seydina Alioune borom gis-gis, numéro yaa ngi doon affiché 77 960 99 99. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajey Muhammad Rasulullah.